Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar, di ziar gaay yëpp. Màggal gi moo taxoon boobu ak léegi ñu gëj a def ay vidéo. Ñoo ngi nuyu ñëpp te di leen baal ak ñëpp, waaye groupe moom mu ngi doon continuer dox, ndax ñoom Youssou Mbodj ak gaay yi ci des, ñoom ñu ngi woon ci groupe bi di jàllale actualité yi. Groupe bi tamit, ku ci bëgg a bokk rek mën nga cee bokk daal. Soixante boo ma envoyé message, sama numéro bi 78, numéro WhatsApp boobu 78 149 50 88, 78 149 50 50 88, 149 50 88. Koo ci envoyé message 60 Orange 78 boobu, incha Allah boo ci bëggee bokk naa la ci dugal. Ñoo ngi nuyu gaay yépp. Pakistan moom, seen inondation yu metti yooyu fa amoon depuis 26 juin bi ñu génn, limub ña ca faatu mu ngi gën a yokk. Lim ba maanaam boobu la commencé daal, 26 juin yooyu ca la inondation yi commencé di gën a yokk foofu ca Pakistan, ba fi mu toll nii limub ña fa faatu foofa ci inondation yooyu àgg na 848 nit yu teg 48, 748, 748 personnes yu ci faatu ak 978 ci amee gaañu gaañu ndax inondation yi, muy 978 blessé. Kër yi ci màbb sax ndax inondation yi mat na 900, fi ñu toll nii 990 kër yoo xamante si ni yàqu nañ ci ndax inondation yi. Ay juróog yi sax lu mu bare bari, ay junni junni yoo xamante si ni dee nañ ceeg yooyu. Am na sonal na leen trop trop, ba maa ngi doon gis sax yenn autorité yi di yëgal gaa yi ci ne sax taw yu bare bari tamit mën naa continuer di amaat ci 24 heures yi ñu jëm. Ba tey Pakistan googu sax ak ñoom ak waa Chine ak nu mu tudd Afghanistan, ñu ngi doon amal ay waxtaan yoo xamante seen ministre des affaires étrangères ñoom ñoo doon daje. Bi mooy juróom benneel yoon daanaka ñuy def lu mel noonu. Ñuy waxtaan ci mbir yooyu nga xamante si ni moom dañ koy seq, rawat na Chine googu nga xamante si ni dafa am programme bu mu tëral boo xamante si ni dafa bëgg rek réew Asie yi nekk boor bee bépp ñu daal ci bokk. Ba tey Pakistan googu, Cour suprême ba wax na ne joxe na ndigal pour ñu bàyyi seen l'ex premier ministre boobu di Imran Khan, nga xamante si ni ñu si woon na lool, ñu bari xamoon nañ ko ci contre gi nga xamante si ni contre na ko occidentaux yi. Loolu la daan wane bopp. Léegi nag Cour suprême ba dafa joxe woon ndigal, dafa joxe ndigal daal di wax ne mën nañ koo bàyyi ci kaw condition mu daal di joxe caution moom. Loolu la Cour suprême ba daal di waxoon, mën naa am libération bu fekkee joxe na caution ci lu jëm ci juróom-ñetti mbir yoo xamante si ni moom dañ ko ci topp ci lu jëm ci mbir yi ay attaques yoo xamante ne dañ ko def contre des installations militaires. Waaye nag teewul nag moom, même bu joxe woon caution boobu sax mën naa bañ a génn, ndax mbir yooyu comme Cour suprême wax ne bu ci joxe caution mën nañ ko cee bàyyeeg yooyu. Teewul am na beneen mbir boo xamante si ni moom mooy tax mu des prison, mooy condamnation boo xamante si ni dañ ko condamné ci lu jëm ci affaire corruption nga xamante si ni dañ ko cee condamné woon. Te mbir moomu même buñ ko bu doon lee kese la moom, xëy na mën naa génn, waaye leneen liñ ko condamné tamit te bokkut ak affaire bi, loolu day tax mu des prison. Léegi ñu wax tuuti diggante Venezuela ak waa États-Unis. Léegi président Amérique bi di Donald Trump dafa joxe ndigal pour ñu yóbbu lu mat trois navires de guerre yoo xamante si dañ ko yóbbu foofa ca boori côté yi, maanaam tefes yi, maanaam fu jege Venezuela googu. Nee na li ko Waral rek mooy pour ñu xeex gang yooyu nga xamante si ni bandi yooyu nga xamante si ni dañuy yëngu ci wàllum drogue yeeg yooyu. Moo tax mu joxe ndigal li nga xamante si nii rek lii day wane rek jàmmarloo gu métti goo xamante si ni diggante américains yi ñoom ñu ngi ci ak président Venezuela bi di Nicolas Maduro. Buñ sukkandikoo ci Wall Street Journal, wax na tamit ci lu jëm ci navire yooyu nga xamante si ni moom lañ nar a yóbbu foofu, lan ak lañ ci def ak yu demee noonu daal. Xam nga di xeex ak i bandi rek yu nekk ca biir ñoo xamante si nee nga ay bandi lañ, ñoom ngay xeex ñu nekk ca biir réew mi ndax ay affaire yi drogue yeeg yooyu. Loolu est-ce que jar na comme di jël ay trois navires de guerre yi mel na ko bëgg a xeex ak waa réew mi? Xam nga loolu tam dafa xaw a xorom. Waaye nag ñoom ñii ñoog américains yi jubóowu ñoom. Waa Venezuela moom gis nga leen, même politique étrangère bi nga xamante si moom la États-Unis di doxal, gis ngeen ñoom dañ koy contre wàllu bitim réew. Ba États-Unis jaaree fee, ñoom ñu jaar fee, ndax ñoom États-Unis ni seen politique étrangère bi tapp ay tappale képp la ci def ñoom. Gis ngeen sax sanction yooyu ñu teg juge yooyu nekk ci Cour pénale internationale. D'ailleurs sax gis naa ministère des affaires étrangères bu Sénégal bi ñu ci ab communiqué ba premier ministre bi reprendre ko, def ci ay commentaires yu am solo. Ndax américains yi ñoom ci tappale képp képp lañ nekk, dañuy caaxaan rek. Waaw, li ma doon wax rek mooy comme loolu rek, ndax dañuy xuloo gaay fan yi nag. Li gën a yokk seen tension, waa Pentagone, Trump da leen a jox ndigal ci loolu fan yi passé la. Xëy na jamono yooyu defut woon information yi, moo tax jàllale wuñ ko. Mën naa am sax gars yi jàll nañ ko ci groupe bi, ndax dégg daawuma déglu information yi ci jamono yooyu. Daana dugg nag ci seen bi, waaye daawuma ko déglu. Toll nii sax information yii nii comme vidéo yi nii, li ma koy déglu bariwul. Léeg-léeg ma déglu ko nag sama bos ak bosu ñoom Youssou yooyu, ndax man di liir moo ma gën a yomb ko comme di déglu ay vidéo. Liir mooy gën a gaaw ci man, ndax parfois day xaw a xat daal, temps bi day xaw a manqué, moo tax ngay liir day gën a yomb. Waaw, boo amee temps nag moom lépp laay déglu moom, incha Allah. Kii waaw, li ma doon wax rek mooy tension boo xamante si ni dox na ci diggante Amérique ak Venezuela. Li ko waral, li ko gën a yokk nag ci jamono yi, xam nga ñoom jubóowuñu woon. Loolu moom naka jekk jubóowuñu woon. Loolu def na ab diir seen ñàkk jubóo. Waaye fan yi li koy gën a yokkuwaat nag mooy président Amérique bi di Donald Trump dafa jox ndigal Pentagone, di ministère de la défense bu Amérique, ci mois d'août bi ñu nekk nii, wax ne ñu xool yan pexe dal wala yenn option moom mooy taxaw pour ñu utiliser force militaire yi contre ay gang yoo xamante ne dañuy yëngu ci wàllum drogue yu nekk foofu ci Amérique latine gi. Gang yi nga xamante si ni ñoom dañ leen a jàppe ay organisation terroriste étrangère yu maanaam yu nekk bitim réew. Rax ci dolli, après loolu ministère de justice bu Amérique daal di génne wax ne teg na 50 millions dollars daal, mi ngi koy teg ci képp koo xamante si ni joxe nga ay information yoo xamante si ni dana tax ñu jàpp président Venezuela bi Maduro. Xam nga njiitum réew ngay joxe 50 millions dollars ci ne ku ko joxe ay information yoo xamante si dana tax ñoom américains yi ñu jàpp ko. Képp koo xam joxe nga information yooyu, ñoom américains yi dañ la jox lu mat 50 millions dollars. Ndax ñoom américains ñeneen dañoo jàpp ne moom bokk na ci ñi nga xamante si ni ñu ëpp lu ñuy jaay ci wàllum drogue yeeg yooyu ci àdduna bi, te moom day coopérer ci waxi waa États-Unis, day coopérer ak bandi yi nga xamante si ni ñoo tax cocaïne yeeg yooyu daal di law foofa ci États-Unis. Loolu la ministère de la justice bu États-Unis daal di waxoon. Bi waxee loolu nag, moom ministre des affaires étrangères bu Venezuela bi weddi na tuuma yooyu. O état tuuma yooyu nga xamante ne États-Unis den ko jëmale ci li jëm ci wax ne ñoom dañuy laale ci li jëm ci Jaay yu bon yooyu ne lii rek day wane ne États-Unis moom ñoom nekkuñu dëggu politique bi nga xamante ne moom lañu doon doxal ci seen région boobu ñu nekk, ñoom waa Venezuela. Day wane ne rek lii États-Unis def day wane ne dafa échec. Ba wax nañ ci lu bare bare ay xeex yoo xamante si ni ñoom ña ngi koy def nag, ñoom waa Venezuela, waaye nag ci seen biir bopp la dal. Maanaam ñu ngi koy xeex pour jéem a indi jàmm ak souveraineté. Wax ne sax ñoom ñëpp li ñuy def, ñuy def lépp luñ mën pour xeex crime yooyu. Waaye nag wax na ne buñ bëggee xeex mbir yi moom, faaw dañuy respecter l'indépendance peuple yi. Loolu États-Unis lay waxal foofu. Waaye loo ne da koy xeex ba noppi ñëw di doxalee nenn ni. Lu jiitu loolu sax, même Maduro moom ci benn interview télévision boo xamante ni defoon na ko, dafa wax ne lu mat 4 ba 5 millions ci ay éléments dañ leen tasaare ci mboolem dëkk boobu. Waaw, beneen mbir mooy comme ci lu jëm ci mbiri Russie ak Ukraine. Fan yii nag moom mu ngay gën a développé mbir yi ma ay avancement mel ne mi ngi am ci seen diggante. Waaye nag jàpp naa ne Ukraine moom seeni position mu ngay changé. Maanaam boo dee xool rek diggante, maanaam waxtaan woowu nga xamante si ni Volodymyr Zelensky seq na ko ak Trump, mel ne Trump mel ne lu ko bëgg a humilier ci kanamu journaliste yeeg yëpp, bu ko toroxal. Ak bi mu fa demaatee nii foofa ci Maison Blanche, ñaari waxtaan rek am na différence ak carte boobu nga xamante si ni moom lañ ko tegal ba ñuy waxtaan, nga xamante si ni di wane rek ne ñii moom xëy na dañoo bëgg Ukraine bàyyi comme yenn raison yi daal, yenn raison yi nga xamante si ni Russie jot na ko nangu. Loolu rek lay wane. Même waa Ukraine seen position mel na ni mi ngi xaw a changé tuuti, ndax bu njëkk rek foo leen fekk lañ daal wax ne ñoom duñu nangu joxe seeni territoire, duñ ko nangoo bàyyee Russie. Bu ñu bëggee guerre bi jeex, Russie mi nga xamante si ni moom moo leen jékki-jékki song leen, moom moo war a jékki-jékki rek génn foofu, su ko defee yëf yi jeex. Waaye ñoom duñu nangu mukk di nangu seeni territoire Russie di ko kii. Xam nga yooyu lañ daan wax ak yu mel noonu. Léegi nag mel leen discours dafay xaw a changé. Boo dee xool fi mu toll nii ay garantie sécurité, te Trump gis ngeen fan yi passé wax na président Ukraine ne ko moom ñoom du comme duñu bokk, loolu moom munta ne, maanaam di bokk ci biir l'OTAN, loolu moom nañ ci génne seen xel. Bu ma juumul tamit wax na ko ne ko seen territoire bépp duñ ci jotaat. Nga xam ne fi mu toll nii waa Ukraine fi mu toll nii li ñuy gën a concentré wu mooy naka la ñuy amee ay garantie sécurité, maa occidentaux yi jox leen ay garantie sécurité yu wóor, comme bu guerre bi yoo xamante ni moom la ñuy doxal, bu guerre bi jeexee. Fan yi moom mel na ne président Ukraine looloo gën a nekk ay priorité am. Xam na kon fi mu toll nii bu fekkee changement amul, bu dee changement amul ci diggante bi, bu mbir mi continuer nii, même bu guerre bi jeexee moom Ukraine lu bari ci am réewam mën na koo ñàkk. Xëy na nag mën naa am buñ dee négocier 20% yi nga xamante si ni moom la Russie jot a nangu ci territoire Ukraine, 20% yooyu yëpp mën naa am buñ dee négocier Russie am lu mu ci bàyyeeg yooyu. Waaye jàpp naa ne lu bari tamit Ukraine dana ko ñàkk ci biir 20% yooyu. Bu fekkee changement amul ci diggante, bu dee rythme bi muy doxee rek noonu lay continuer. Après nag day wax naan waa tout ça pour ça daal, xam dafa xoromu daal. Ginnaaw fii la ñuy mujj kay, pourquoi pas ñu teeloon koo def. Waaye nekk fi di xeex xeex ba lu bare bari yàqu ci, nit ñu bare bari faatu ci, ñiy soo ko wax ay yii daal, xam nga dafa xaw a soof. Léegi nag dégg naa président Ukraine moom Volodymyr Zelensky ci lu jëm ci nga xamante si ni fan yi dañoo bëgg moom ci jëm boppam mu daal di dajeek Poutine, daal di waxtaan pour luy jeexal guerre bi. Nga xam ne sax Poutine waxoon na ko baax na sax, Poutine loolu la njëkkoon wax ne sax Ndaje moom sax mën naa nekk foofu ca Russie. Waaye loolu moom président Ukraine Volodymyr Zelensky doo ko bañoon, wax ne buñ dee daje tamit, daje waxtaan woowu du amee foofa ca Russie. Waaye nag fi mu toll nii dafa wax ne am tuddoon na sax yenn dëkk yu nekk foofu ci Europe, moo juumul, ba ci Ukraine, wax ne nangu na moom pour foofa waxtaan amee. Yu jëm ci mbiri waxtaan yooyu nag nga xamante si ni gars yi moom lañ bëgg, ba ci Trump sax loolu la bëgg. Trump nag fi mu toll nii nee nañu dafa bëgg ñaari président yooyu nga xamante si ñoom ñooy xeex ci seen biir ba noppi, ñoom ñu daje. Buñ dajee ba noppi, xëy na bu dajalee amaat moom mu soog cee bokk. En tout cas daal, président Ukraine moom dafa wax ne mën naa dajeek président Vladimir Poutine pour ñu waxtaan, waaye nag nee na loolu moom bala moo am faw dañ ko war a jox ay garantie sécurité yu wóor, moom la ko occidentaux yi war a jox, yoo xamante si ni moom day tax ñoom bépp agression boo xamante si ni Russie nar na koo defati ci seenu dëkk foofu ca Ukraine, ñoom occidentaux yi maanaam ñoom ñooy taxaw jàmmaat loo fenq loolu ba loolu du am, joxe garantie sécurité yu wóor daal. Buñ ko joxee garantie sécurité yu wóor, loolu dañ ko def. Su ko defee nag, boobaa moom mu daal di ngoo dajeek Vladimir Poutine bis buñ ko joxee garantie sécurité yi. Man nag dama xëy na buñ génnee garantie sécurité yi, xëy na mën naa am dana gën a leer. Léegi nag yéen garantie sécurité moom li ci gënoon a gaaw, bu dee loolu la kay, buñ ko attaqué rek, réew yi yëpp jóg, occidentaux yi jóg pour défendre ko moom Ukraine. Loolu ki li ci gënoon a gaaw mooy bokk ci biir l'OTAN. Léegi pourquoi nanguwuñ bokk ci l'OTAN ba noppi bëgg ko jox ay garantie sécurité? Léegi nag yan façon garantie sécurité lañ ko bëgg a jox, loolu moom xamaguma ko. En tout cas daal loolu wax, nee na daal nañ ko jox garantie yooyu avant muy dajeek Vladimir Poutine. Ci jamono yi loolu wax, ci jamono yi nga xamante si ni ci semaine yi mujj yi, gars yi ñi ngi gën a yokk taral seen effort pour naka la ñuy def ba guerre bi jeex ci diggante Russie ak Ukraine. Ci jamono yi nga xamante si ni moom Trump mu ngay wax ay waxam rek, yoo wax naan fi mu toll nii jeexalagul na juróom benn guerre, xaw ma juróom-ñaari guerre yoo xamante si ni nee na bi mu ñëwee ci nguur gi ak léegi fi mu toll nii jeexalagul na ko. Ñoo fekk ñaar ñuy xuloo sànnante ay bant rek, nga fexe ba sësala fa am, nga ne yaa jeexal guerre yi. Xam nga loolu tamit kon Trump moom wàllum populisme ci lay dox. Ak même li nga xamante ni sax guerre yi nga xamante ni bu dee ci ni mu ko waxee noonu la demee sax, même bu fekkee yenn yi fexe na ba mu taxaw, lan mooy wane ne jàppante yooyu doon am ci seen diggante réew yooyu du gaaw a amaat? Moom li ñoom li ñuy wax moom daanaka li ci doon dëgg bëriwut xëy na, ndax guerre bi nga xamante si ni moom Amérique moom la gën a mën a jeexal, te bu ko neexoon mu jeexal ko boobaay léegi jeexul, muy diggante Israël ak ñooñu muy tooñ rek. Boobu moom bu ko bëggoon a jeexal mën na ko jeexal. Pourquoi nanguwul mu jeex ba noppi wër ci àdduna bi ñeneen ñi nga xamante si ñooy kii ñu ne ñoo koy jeexal, bëgg wane ne ñoom ay nit yi jàmm lañ, te gis ngeen la ñuy def fële. Waaw, li ma doon wax rek mooy ci mbir loolu président Ukraine bi wax ci biir ay waxam tamit, dafa wax ne moom fi mu toll nii bëgg nañu am ci lu jëm ci lu leer ci lu jëm ci garantie sécurité yi fii ak 7 fan wala 10 fan. Nee na bu loolu amee sax moom mooy tax ñoom ñetti président yi, Trump ak Poutine ak moom, daal di mën a amal waxtaan yooyu. Wax na sax ku ci mel ne Suisse wala Autriche wala Turquie, mën dëkk yooyu mën naa nekk benn ci dëkk yooyu, mën naa nekk foo xamante ni fa la ñuy amalee waxtaan yi. Waaye nag bu dee Hongrie moom duñ fa amalee waxtaan yi, ndax moom Hongrie moom dafa jege waa Kremlin, waa Poutine. Xëy na tax ñuy wax naan Hongrie mënu koo dalal, Mënu ko kii, ndax moom waa Hongrie seen jëm bopp ñoom ñoo waxoon ne pare nañ pour dalal waxtaan yooyu diggante Ukraine ak Russie. Ndax nee na ndax li taxoon waa Hongrie ñoom ci seen wax ñu wax na ni ñoom fi ñu toll nii ñoo war a dalal waxtaan yi, ndax nee na ñoom képp ñoom ñooy mennum réew Europe moo xamante si ni am na ay relation yu rafet ak Donald Trump ak Vladimir Poutine. Maanaam mennum réew mi mu nekk foofu Europe nga xamante si ni am na ñaari président yi muy Trump ak Poutine, moom rek ñoom rek la ñoom relation yu baax ak ñoom. Kon daal mbir maa ngi noonu rek, nañu ko dagg foofu ba ëllëg incha Allah. Li xew lépp bari na loolu moom, boo bëggee def li xew lépp nga wax rek, mën nga fee bañ a jóg. Jërë ngeen jëf.